تولى جلالاتي صبرا قلبكم سلما يا مجب القوم سود والبيان.
شيخ قلبي شيخ وعيني وعيني جثتي ولساني ولساني يا مروتي حجري شيخ مقام كعبتي. Kan moo gën a bëgg Mawlana Sidi Ahmed Tijaani? Xarami wa multadami safa yakiyaani. Maam Abdou nee na sa turandoo ba muy bàkk Cheikh nee na nusuki Cheikh wa ifraadi Cheikh wa hadi fidyati wa mutawifi wa tamattu'i wa qiraani. Yow Cheikh, anta almalaadu lana Cheikh wa anta almurtaja. Maam Abdou ne sama sëriñ yow mashtidaadi hawli kañ la wal ahzaani. Cheikhuna Tijaani, Cheikhuna Tijaani, ya majmaa albahrayni, ya alama alhuda. Billahi kenn du Mawlana Sidi Ahmed Tijaani ki may wax shams alxaqiqati manbaa al irfaani cey dabaax yabna rasuli yaay satu gën gi mbindeef bi te teg cay donoom ca mbóot yaag ca leer yaag ngeneel yaa ki may Cheikhu Tidiane mooy sangu lawliyaa yi, moo leen raw ca Yàlla te gën leen a rëy mbir ci démb ak ci tey, moo leen sut ci xam-xam, mën leen ci diine, gën leen a set yére, gën leen a xëy. Yabna rasuli wa hibbahu wa aminahu cheikh góora wazari wa cheikhi Ahmad Tijaani. Ñaari bayit moo ci des. Yaa aaliya al aqtaabi wal axwaafi wal awtaadi, ñoom ñépp turan xawfara samdaani ku fi waliyu cheikh lay tëbb. Yaa man yumiddul aarifiina bi faydihi. Kan moo gën a bëgg Mawlana Sidi Ahmed Tijaani? Biidan xoolal wasuudan duna ma nukuraani. Dafa am sama benn way bu saam di way sàcc ko, ndax moom sàcc air rek la fi nekkee moom sëñ saam. Waaye air bi nee naa ko duma ko bàyyi yow, ndax maag yow ñoo ko bokk. Dama bëgg ku toog ci tànt bi wax wallaay xarit leen taxawal seetlu gënti biir tuut ba gis rek yi fi wan sap yaaya wan kuuj Kewel daal ak kiwel ak pitax mu nan wuuy di jongir ku kawan yegg na ba wan kuuj.
Wallaay.
Jortu ni jooyul te mukk li muy jooy, jortu ni jooyul te mukk li muy jooy.
Wallaay.
Xanaa tant bi amul ay taalibe Cheikh? Wax leen wallaay, wax leen wallaay, wallaay, wallaay.
Wallaay.
Dama njortu ni jooyul te mukk li muy jooy.
Wallaay.
Ndekon sax ma janoog ay lexem di xeeñ tooñ.
Wallaay.
Pitax sax texu maa jóg, nee naa ko fi ñu te bañ ko ayibal ndax ni laa ko fekkoon.
Wallaay.
Way wi mag sàmbuub kat ñoo ko déggandoo.
Wallaay.
Fu ma gesu ci internet bi gis sam di ko way.
Wallaay.
Pitax sax taxuma jóg, ne naa ko fi ñëw.
Wallaay, te bañ ko ayibal ndax ni
laa ko fekkoon.
Wallaay.
Di
ndaanaan ni day dellu fent ab daaj ni jël bi dëddu dof booba noon dafay laaj.
Wallaay.
Ma xool taar ba mu fenqal mu def ma kiimaan. Ne naanaan na di xam.
Waa jaraw ca ndaanaan.
Na ñëpp toog nag.